Ñépp bokk, même boo ci defee lu tegginewul, bu ñu lay jubbanti, boo gàttee xel danga naan lu ci sa yoon. Waaye boo amee xel itam, doo fa def lu tax ñu lay jubbanti, ndax yow dong moomu ko. Dafa am respect boo xam ni moom la nit ñi war a dund comme respect ci seen comportement ci bu ñuy ëgsee ci événement wu màggalu Tuuba. Gis nga tarixa bii ngeen bëgg a jël def ko fowukaay, bëgg ci wane ay yax yu rëy ak ni la toll. Chaque année ak lu bees liy am, ngeen dem ci seen puukare ak seen bëgg àdduna. Ay nit yu naan jàng nañu topp ci seen ginnaaw di valider li ngeen di def, ay yuuxukatu xasida di valider li ngeen di def. Ngay tedd ci barkeb maamu jàmbur te digalu lu dul nga jaamu Yàlla, digal lu dul nga respecté li ñuy def. Sama gaay yi, lan mooy principe bu màggal? Lan mooy principe bu màggal? Ñëw sant Yàlla mi ma jàppandalal ay nattu tegu ci sama kaw, ma nangu doon ab jaamam te nangoo doon serviteur yonente bi ba mën a affronter natt yooyu ba ñibbisiwaat. Kon du sax la ma ñibbisi lay sant, waaye bég gëm a bég ci natt bi ma Yàlla teg ci lay sant Yàlla, ngir ñëw sant la ma Yàlla, ndax ab jaam dafa war a dund di affronter ay nattu. Waaw, kii sant Yàlla ci ni damay berndeel képp ku ma xam, nga am nga ñàkk am, nga mën nga ñàkk mën, nga xiif nga ñàkk xiif, ngeen teg ko ci sunna, parce que jël sa alal joxe sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni tahaadu tahabu. Yow nga bëgg jël bernde googu teg ko ci caaxaan, gaspillage, bëgg a soppi buzz, bëgg a soppi cakaay, bëgg a soppi affaire bleu yóbbu ko Touba. Et ngeen ni nit ñi duñ ci wax, wala ku ci wax nga ni ko sa yoon nekkul ci man, wala ñun ñëpp ñoo ko bokk. Raison de plus li ñu ko bokk moo tax ñu war laa jubbanti boo ci naree def yëfi dof yu weesu cadre nit. Di mbumbaay ci yax bu rëy, ñu naan la li ngay def noonu la. Di mbumbaay ci ay takkaay, ñu naan la yëfi yaa ko yor. Hey, fii golo goo gis bu dawee ci kër lay dugg, nit koo gis bu dawee ci kër lay dugg, bëy boo gis boo ko dàqee ci bëy kër lay dugg. Ngeen jël poñetum àdduna jiital ko ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi, bëgg a soppi seen bopp ak seen am-am ci mbedd mi pour ñu koy waxtaane. Te nit a ngi am lu ñett ka li nga am, am ko ca ba nga juddoogul ni dégg ak moom. Lan mooy li am ci màggalu Tuubaa gi ci xeetu wanewu, ci xeetu jalgati charte màggal gi, ci ñàkk a respecté principe bu màggal gi? Yéen da ngeen bëgg jàpp ni màggal gi lu ñu ci def dagan na. Nekkoo leen ci dëgg laa wax, parce que Sëriñ Tuubaa waxu leen loolu. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wadiatal abad. Xam nga ni ku toll noonu ci Yàlla, ku wàcce noonu boppam ci Yàlla, talul mbumbaay yi ngeen tal. Koo xam ne dañuy jàkk Yàlla ni ko nafsi sama bakken, wa diini ak sama pas-pas ci diine, suma ahli ak sama ay njaboot, ba ci wal walad sama ay doom, wa maskani ak sama dëkkuwaay bii di Tuuba, yow Yàlla lakka wadiatal abad, dénk naa la ko ba faw nga sàmmal ma ko. Ngeen foog ni mbubboo gi ngeen di mbubboo doomi Sëriñ Tuuba yi ak sëtu Sëriñ Tuuba yi pour mu mën a nekk protection ci yéen, tax lu ngeen def mu dagan, tax lu ngeen wax mu dagan, lu leen neex defe ko, fu mu leen neex defe ko, tax ngeen bëgg ko xajamale dëkk bu sell boobu, al madina al mahrusa. Yéen a ngi nax seen bopp, yéen a ngi nax seen bopp. Li am ci màggal gi dañ ko war a dakkal. Magum jëmm bu toogee ba ñu naan na muy doxale ñaaw na ci màggal gi, dañu war a jox Baay Faal yi ndigal pour ñu def intervention, loolu dong gàcce la.
Parce que war nga nekke Touba nekkin woo xam ni la ngay def ci lu jagadi du fés ba ñu naan ay Baay Faal dañuy ñëw def intervention. Bu dee da ngaa màggali, bu dee da ngaa màggali, lan mooy màggal? Màggal, wax naa la sànq principe bi, lépp ab jaamu Yàlla la, lépp yiw la. Boo ñëwee dangay nemmeeku ay mbokk yi nga gëj a gis ak yi nga gëjul gis, ubbi ay connaissance yu bees ak ay alaqat, muy ay relation yu bees. Loolu permettre la ngay saafonte ak ñi ngay gisanteel, di reetaan, di yëg mbégte, muy yëg mbégte, ngeen bokk benn jotaay, ku nekk jël ci ñaqam jox ki ci des, muy lu muy lekk wala lu muy naan, muy bernde. Bu ñu noppee suñu xel sedd ci suñu diggante, ñu boole suñu xol yu sedd yu naat yooyu sukk ci kanamu Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida yi nga xam ne lépp màggal Yàlla la, wéetal ko muy tawxiid ak màggal rasulillahi ak di ko tagg. Loolu mooy dund Sëriñ Tuuba. Yow sa màggal yépp, bu dee ay waaraatekat nga am, mooy waaraatekat yi naan yow dong yaa baax, yow dong nga gëm Sëriñ Tuuba, di la nax nga foog ni yaa rey golo gi. Bu dee ay jàngkat nga am, ay jàngkat yoo xam ni dañuy sax soppi ci xasida yi Sëriñ Tuuba yi, mais jël sa tur di ko mentionné ci biir. Non, yéen Sénégal, Sénégal moo neex, yéen a bari caaxaan, yéen a bari caaxaan. Yow Touba, pour nit ñi am nit ñi xam ni yow am nga xaalis, Touba nga koy wane. Pour nit ñi xam ni yow am nga or, Touba nga koy wane. Pour nit ñi xam ni yow am nga oto, Touba nga koy wane. Pour nit ñi xam ni am nga dëkkuwaay bu rafet, Touba nga koy wane. Wax naa leen, bëy sax boo ko dàqee ci kër lay dugg. Gis nga, boo jàngee Al Fadila, muy téere Moustapha Lutfi Al Manflouti, di nga comprendre la moo tënku ci yooyu. Nit koo gis bëgg na teraanga, kenn bañu ko, mais danga koy wane ci palaasam wala ci saa bu jotee. D'accord, nit bu doonee taalibe am kilifa, waruta nangu ku ko gis yërëm ko, waruta nangu ku ko gis xeeb ko, surtout bu fekkee da nga ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga. Mais boo defee lu tax ñu yërëm la nag, parce que am na yenn comportement ak doxalinu dof yu doyadi yu ku la gis reetaan la, xam nga ni kon da ngay forcer sa bopp nit ñi taalibe Sëriñ Tuubaa, mais doonoo ko. Yi ngeen nekk nii dafa war a dakk, parce que nit ñi bàyyi nañu leen, parce que seeni làmmañ xor na ci internet bi. Ñi ma ngeen waasante, ñi ma ngeen tëñëx tëñëx ba ñuy wax diine ñi mawuñ leen a tudd, ñuy wax dëgg ñi mawuñ leen a tudd, kenn ñi mawul leen a laal, parce que ñi ma ngeen tontonte ba mel ni bref ak wala bor bu bees. Tontu leen ba suba, saaga leen ba suba, nekkoo leen ci dëgg, li ngeen nekk ay caaxaan la. Te yal na leen Sëriñ Tuubaa woon boppam, di ngeen xam ne li ngeen nekk du dëgg te ay caaxaan la. Li ngeen xam ni dama déglu ci Sëriñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké, mu ni même am na lu ñu jiitu woon sax ñu fàggandiku ko ci ay dëkkuwaay, bu démb doon tey sax duñ ko fàggandiku, ndax daanaka jaru ko, ndax dem nañu gën a jige Sëriñ Touba, gën a jige Sëriñ Touba ba daanaka poñetum àdduna sax di ci dajale li ñu naan moo ko moom sax jaratu ko. Waaw, yéen déggu leen message Sëñ Bass boobu xanaa? Yéen xanaa déggu leen message Sëñ Bassirou Abdou Khadre boobu ni jamono weesu na, lu ñu jotoon a am sax dajale ko ci ay lu ñu fàggandiku ci alalu àdduna, ci ay dëkkuwaay ak yu mel noonu, bu démb doon tey sax duñ ko fàggandiku ndax jaru ko sax ci àdduna. Te lu ñu gën di jege, di gën di xam njàngalem Sëriñ Touba, mu ñuy gën a xam ni kon loolu jaru ko. Ay yéen ngeen di soobu soobu rek ci loolu. Kon demoo leen pour dégg message yu kilifa yi, demoo leen pour defar seen jikko. Yow da ngay màggal ba màggal gi jeex, kenn jàngu fa benn xasaayit bu yegg, xasida bu yegg. Lu ñu fay commencé, lu ñuy yuuxu la, taaxuraane ko, xumbale ko, ambiancé ko, déconné ko, tëgg ko ay bo non. Démb damay ñibbi si Touba, ma romb sabar sabar, ma ni leen ñu ne ak cant la. Ma ni non, mais tëgg ñun xam nañu tëgginu caba sabar ak tëgginu cant, mais lii du sant, sabar la en fait. Loolu mooy respect. Nga xam ni ñiy tëgg duñu ay Baay Faal, amuñu pas-pas ni principe, ambiance rek la ñuy def. Et ñu ni loolu dañ koy bàyyi mu continuer éternellement. Kenn du wax ci jubbanti leen ci yëfu maa tey yi ngeen nekkee ci màggalu Tuuba. Chaque année ak ku bees, chaque année ak lu bees, chaque année ak doxalin bu bees, chaque année ak jëf ju fu maa tey bu bees.
Et kenn ñi moo leen a tudd quoi. Ngeen nii ku leen tudd dee, ngeen ngemboo laalu ku leen laal ngeen fitax ñi ko, et ñëpp mel ni ku leen ragal. Moi je pense yëf yi nekkatul. Billaay Sëñ Tuubaa dina leen wan boppam. Gis nga képp kuy jouer ci bëti nit ñi, ci yax bu rëy laa am bokk, nii laa toll, di mbubbooloo ko puu ko réew ci wàllu am-am ba jàdd principe bu màggal gi balaa ren di déwén Yàlla wan la boppam. Yàlla dina leen àttee ak Sëriñ Touba parce que woowu leen Touba ndax lii. Sëriñ Touba lu lekk lu lew dong la doon lekk, lu lew. Lépp luy puukare doxu ci, lépp luy wanewu doxu ci. Aaye na képp ku koy def, àndul ci kenn ku koy def. Yéen ngeen ni doo leen bàyyi mukk li ngeen nekk, toujours ci lu leen neex ngeen di nekk, maa tey rek ngeen di dundee, jëf-jëfu ñàkk teggin rek ngeen di def, amu leen benn kersa te kenn du leen tudd. Ngeen foog ni balaa ren du déwén Yàlla du leen àtteeg Sëriñ Tuuba. Seen am-am yu légalul yi, seen am-am yu léwul yi, seen Tuuba gi ngeen bëgg a soppi rawalukaayu xaalis bu setul, bu légalul, bu tilim, bu xajam. Yàlla dina leen àtte ak Sëriñ Tuuba. Ci ay caaxaan dong ngeen nekk, tegoo leen ko fenn. Li ngeen di def du xam-xam, li ngeen di def du ak taalibe, li ngeen di def du benn dëgg. Mais wow la ngeen ci internet bi retaxal seen làmmañ yi ba kenn ñi ma leen a tudd. Ku am xam-xam du leen joxoñ, kuy wax dëgg du leen tudd, ku am fulla du leen tudd, ñépp leen bàyyi. Parce que as gor danaan comme fu ma ko tuddee mu wax ma musiba, naa ko sax foofu bañ a tudd. Man de dinaa leen tudd, wax leen musiba, wax leen musiba ba sàmm di ca demb. Lu dul dëgg kenn du ko seetaan di ko bay bayal. Li ngeen nekkee du dëgg ca Touba. Day seen dëkku maam, day seen woote maam. Est-ce que day seen woote bopp yéen? Kiy jaamu Yàlla, liggéeyal Yàlla ba am li mu am ci Yàlla, Yàlla teg ko ay nattu, muy sant Yàlla ci li mu yëg ni Yàlla bàyyi na ko xel ba teg ko nattu. Non, xam-xam bi Sëriñ Tuubaa jàngale ci màggal, non loolu dañ non ci côté philosophie dafa jéggi dayoo. Nekkati ki ma bind yëg na ni maa ngi fi, nekkati ki ma bind xam na ni man existé naa, nekkati ki ma bind moom war naa jàpp ni ku war a jariñu laa ëllëg ak ñi ma yaakaar, ba tax mu teg ma nattu boo xam ne bu ma neexoon du tegu ci sama kaw, bu ma ko ñaanoon mu teggil ma ko, ma nangu nattu bi mu ma teg te may ma doole ju ma affronté nattu boobu ba man cee dem 7 at liggéeyal ko ci, jaamu ko ci, bind ci ay sant yu ma ko jëmale, ay tagg yu ma ko jëmale, moo ko ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ba ñibbisiwaat. Ñu war a feete ñibbisi gi mu ñibbisi ak njàmbaarte gi mu wane digganteem ak noon yi te liggéeyal Yàlla lu toll noonu. Mu ni déedéet, def ma ko ndam de, Yàlla lay sant ca la mu ma reconnaître sama existence man, ba xam ne ci jaamam yi bokk naa ci jaamam yu mérito mu teg ma nattu man. Lii ëwma ci pay ci Yàlla, kaay leen sant le ma ko. Kon sant bi sant Yàlla ci li mu teg sëñ bi nattu. Est-ce que nit ñaa ngi dégg njàngale moomu? Est-ce que nit ñi comprendre nañu principe bu màggal? Ci sant gi ñuy sant Yàlla, fexe leen ba ci ak njàlbéen ngeen def ci yéen bëggante, dàq leen ci yéen nay, joxente leen wàllu teraanga, parce que joxe teraanga da yokk cofeel. Joxente leen teraanga ci xol, ci reetaan, ci nuyoo, ci dalalante ay gan, defal ay bernde. Nit ñi ñëw di sant Yàlla ci mbégte, ñu feddali sant gi mu doon sant Yàlla ci mbégte. Kenn du fi nekk sonn, kenn bu mu fi nekk xiif, kenn bu mu fi nekk rafle, kenn bu mu fi nekk mar, kenn bu mu fi nekk tawat. Na ñépp am capacité ak pouvoir di sant Yàlla ba keroog bis biy jeex. Ñu ne Yàlla jaa jëf, ndax li nga ma bàyyi xel ci ni man la may sa jaam bi mérito nga teg ma nattu. Ah, Yàlla du teg jaam yëpp nattu, wala bu la ko tegee doo ko xam, da ngay saalit.
Yonent Yàlla Daawud dafa feebar, ay sax di ko lekk ba mu des benn sidit bi nekk ci xol bi. Sax wi laal xol bi, mu ne Yàlla yónni Jibril ni ko na ko laaj ba xam day saalit wala déet. Mun ko saalituma, sidit googu dong laa dese ci li téye xol bi may fàttalikoo moom existence am, mais saalituma. Cheikh Ahmadou Bamba, noon yi di ay nit kese di ko fexeel, mu jàpp ni nit ki mënul may fexeel kenn. Li ma gis mooy ñiy jéem a fexe ak li ñu may jéem a def lépp, ànd ak ay jinne ak ay gaynde ak lépp, fu ñu ma mën di déplacer, fu ñu ma mën di yóbbu, manuñu pour di ma teg dara. Waaye ki man mooy ki ma teg nattu bi, Yàlla. Te jaam bu Yàlla bàyyiwul xel du la teg nattu. Ah, kon man la, kon naa sant Yàlla, mérito na ma sant ko ndax lim ma fàttewul. Gars yi, bu ngeen doon jàng philosophie boobu, bu leen doon jàng dëgg jooju, bu ngeen doon jàngale laxasu ci màggal, di ngeen arrêté seen yëfi caaxaan yi ngeen nekkee, yëfi reewande yi ngeen nekkee, yëfi maa tey yi ngeen nekkee. Ngeen bëgg a déplacer seen influence yi, seen buzz yi, seen maa tey yi, yow seen bopp kese yi ngeen nekk Touba fu mu tegee, seen gànjar yi mel ni piccum rabatu fu mu tege, seen colka yi fu mu tege. Li ngeen di sol mooy sañse? Déedéet, parce que da ngeen dem ba xuus ci ak ndof ba xamatu leen sax sañse bu nekk ak place bi ko méritool. Tekki gànjar Touba day place am, wane ak bopp kese Touba day place am, puukare ak tiitarewu Touba day place am. Ngi mi ngi bëgg a jël seen affaire folklore Ndakaaru yi, déplacé ko, transporté ko, yóbbu ko Touba, et ngeen ne kenn du leen tudd parce que maa moom sama 300 mètres carrés wala sama 600 mètres carrés wala sama nangam sama nangam. Yéen fii Sénégal, kuy dox te amoo kër am na. Wax naa la, bëy sax boo ko dàqee ci kër lay dugg, kaña sax boo ko dàqee mu dugg ci pax, kaña boo ko dàqee mu dugg ci pax. Seen yi ngeen nekk ngeen war a bàyyi. Ñu ngi sant bu baax nag xalif bi, heureusement li muy dëdd dëddu àdduna yépp, njaboot gi yeggee nañu ko li xew, te wax na leen dina ci jëli matuwaay, biir na leen ne dina ci jël ay matuwaay. Te balaa sëñ bi di ci jël ay matuwaay, muy xalif bi, billaahi Yàlla dina leen àtteeg Sëriñ Tuuba. Façon bii ngeen bëgg a doxalee, yéen jël leen bic ak feuille ngeen bind tey noté ba ren di déwén. Ñi bëgg a fowe Sëriñ Tuuba ñépp, bëgg a fowe jaamu Yàlla gi ci nekk, bëgg a fowe principe bu màggal. Yéen li moo tax ñu nekk ay taalibe ñu yab leen. Ku gëmul li ngeen gam, ku gëmul li ngeen gëm, li ngeen di def yoon lay doon ci moom pour mu yab leen. Ku gëmul li ngeen gëm, li ngeen di def yoon lay doon ci moom pour mu yab leen. Mouridisme lépp l'islam la, lépp. Xoolal noblesse bi ma la expliqué sànq ci lii li nga xam ne mooy principe bu màggal. Ngeen jël lépp këpp ko ngir def lu leen neex te ni kenn du leen tudd. Jaa ngi jëf bokki ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, partage. Ñu ngi xaar aussi seen ay commentaires, di dañuy jàppale bu baax ci sujet yi ñu waxtaane ak yéen. Jaa ngeen jëf.